Président, maa ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum. Monsieur le président, maa ngi lay nuyu. Di nuyu monsieur le ministre ak ñi mu àndal ñépp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen encourager bu baax sax nag. Di nuyu sama collègues yi, député yi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax dem naa Màkk ba ñëw. Ak kay lii la Yàlla dogal ci man. Di nuyu njiitu réew mi, ki tax ma taxaw fii laa wax, moom président Macky Sall. Sénégal a ko ameel njukkal nag. Sénégal ñoo ameel Macky Sall njukkal. Li mu waroon a def yépp def na ko, ci yar gi, ci am respect bi, ci bëgg Sénégal. Kooku nag mooy patriote bu mag bi, ak fulla geeg ngor gi. Monsieur le ministre, dafa am rek lu ma lay ñaan, mooy dama bëgg nga jaay ma Juan Branco, ma def ko raxaskatu bool ca sama kër. Xam ni ñun sunu dëkk bii du ay caaxaan caaxaan. Ana France dégage, France frappe, ana ñu ñiy taal Auchan yi, ana ñu ñi ne dañoo bëgg dëkk bi, tubaab yi génn fi, ana ñu? Waxoon naa leen fii ba Sidiki Kaba toogee nga toog, ma ni la jàppal criminel yi nekk ci biir ensemble fa sobol. Am na criminel yu góor. Li may wax nii dafa sérieux de, parce que lu taar réew mi, ñi nekk ci ensemble bi dañ cee bokk. Te sunu réew mi nag dañ koy caaxaanee, mais réew mu am solo la, ndax ka ka jiitee am solo. May wax ak réew mi nag, di jaale képp ku fi faatu ci ba criminel yi commencé ba léegi. Ah, tey kon Sénégal benn bopp la. Jéem nañ ko xar, mënuñ ci dara. Jéem nañ ko yàq, mënuñ ci dara. Parce que nag bu nu yëngalee yëngal, am na ñu am xel ñi dëkk ci réew mi. Man Sénégal ma yónni ne ma neel Antoine Félix Diome ne ko jaraaboot, ndax ginnaaw Yàlla nag dafa yor sunu safety, ndax moom la ñu jox réew mi. Lan moo xew Sénégal? Bëgg jël réew président Macky Sall puusal ma toog day noonu. Il faut nga am jaar-jaar. Réew mi balaa nga kaa yor da ngay yaru. Réew mi balaa nga kaa yor da ngay am jaar-jaar. Doo doon criminel ne da ngay yor sunu réew mi di faat ay nit, di defi attentat. Doomu pauvre yaa ngi jooy, ñi jur pauvre yaa ngi jooy. Da ngeen a fàtte ni ñun ñii toog fii nii ci ensemble bi, kenn doomam deewu ci. Ñi nga xam ni seen yoon newul ci lii nuy def la seen doom di dee, ñu leen di ger xaalis. Maa ci am lu ma leer man. Antoine, jël ma, boo ma jëlee ma jàppal la criminel yépp, xam naa leen. Barke Alxuraanul Karim, li may wax du caaxaan, dama leen a xam. Ay wuyu la ne ki bandi sénégalais yépp xam nañ ko. Ñu ñeme ko wax koo fi ne ak ragal ko toog ni pat. Duñu nitul dara, bëgguñu réew mi. Li ñu bëgg mooy torturer sénégalais ñu lox. Man ñi lox bokkuma ci ñoom, xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Pétrole yi laa wax, waxuma patriote yi, pétrole yi. Duñu nitul dara. Ku ko waxul da nga ragal. Ablaye Wade nag, sunu maam, kenn musu ko jiiñ viol. Doomam Karim Wade, kenn musu ko jiiñ viol. Ku weddi laajal sama yaay war a saar mu dëggumale. Khalifa Sall, ndax dañ koo jiiñ viol ci dëkk bi? Déedéet. Fii ku fi viol doo yor sunu dëkk bii. Sonko maane du bokk. Bu naree bokk, Adji Sarr bokk, ndax moom mooy sama candidat. Adji Sarr, dañuy ñaan Yàlla nag Adji Sarr gudd fan bu baax, te Sénégal yépp dañ ko war a ñaanal, ndax bu duloon Adji Sarr lii ñu xam tey duñu ko xam. Barke Alxuraanul Karim, dëgg rek a neex Yàlla. Dama bëgg nag sénégalais yépp bàyyi xel ci sunu réew mi, xam ni Du politiciens yi rekk ko moom, ñun ñëpp a ko bokk. Salut.
Merci.
Waaw kay.
Astou, la parole est à notre collègue Astou Dib Aimé Fall. Nafi Fofana, la suivante.
Salaamaaleykum monsieur le président, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre ak seen collaborateurs yi ngeen àndal, chers collègues honorables députés, maa ngi leen di nuyu. Damay tàmbalee sama wax nag ci li nga xam ne moo fi indi projet de loi bi tey, muy dialogue bi. Man mi bokk ci Taxawu Sénégal, lenn rek moo ma doon jaaxal, mooy le président Khalifa mu ne moom du def dialogue, parce que nag il a toujours participé au dialogue. Code consensuel bi ñuy wax 92, moom mi ngi woon ci biir. 2019, yàgg na yàggul, le même président woote na fi dialogue, am na parti yu demoon. Te loi bii tey L29 bi yóbbu woon nañu ko fa, te am na parti yi tey toog fii tey dañu ko bañoon, parce que boobu nekk ñu woon ci position boobu. Te ma yaakaar ne nag loi, elle est impersonnelle, et loolu moo tax aussi loi bi nekk une portée générale. Tey nag dangay xool réseaux sociaux yi, di xool journal yi, ñu naan loi des deux cas, di def allusion le président Khalifa Sall ak le président Karim Wade. Ba tax na may laaj monsieur le ministre, est-ce que loi bi L29, c'est juste pour le président Khalifa Sall et pour le président Karim Wade? Ndaxte nag dañoo war a leeral askan bi. Nekk assemblée taxul lu la neex nga wax ko. Politique jarul sos, ndax lépp fi la ñu fekk, wala bu ñu fekkul tam nettali nañ ñu ko. Bu loolu jàllee, ma wax ne le président Khalifa Sall moo gën a sonn ci opposant yi, ndaxte nag 2019 ba ñu koy teg liñ ko teg fi la ñu fekk, mu metti loolu ci ñun, ñu muñ ko nag te xam ne Yàlla mooy dogal ci jaamam, te lu ko neex rek lay def ci jaamam. Kon dama bëgg ñu xam ne suñu boroom, soo ko gëmee danga koy wóolu, te Khalifa Sall loolu la def, gëm boroomam, wóolu ko, ba la ko dal ba mu ko dalee neewul kenn moo ma ko teg. Ba tax na bay waxaat ne lu mu ko nangoo woon tey jii Yàlla ñëw na, parce que suñu borom ku ko wóolu jox ko sa bopp mu fajal la. Ba tey ñu war koo delloo ay droit, mu nekk loo xamante ni ñun dañu ciy kontaan te dañu ciy sant suñu borom, ndax moom lañ ciy sant, ndax lépp moom la. Te Yàlla nag ku ko wóolu sa bopp, ku ko dénk sa bopp rek mu fajal la, te ku xaarit résultat fekk la fa. Kon nañu bàyyi lépp lu dal nit wala lépp lu naqari nit ñu jël ko teg ko doomu aadama ne diw moo ma ko teg. Le président Khalifa ba muy dem dialogue dafa ne damay dem dialogue, te moom avant muy wax damay dem dialogue am nañu taxaw ne man demuma dialogue, waaye moom ci courage am, ci jomam, ci ngoram dafa dem dialogue. Ñu ñuy wax Yewwi Askan bi, président Khalifa 2019 xaw ma élection locale Yewwi Askan bi lañ dem, élection législative Yewwi Askan bi lañ dem. Xanaa boobu nekkul woon dealer, xanaa boobu nekkul woon comploteur. Kon nañu arrêté di ko jiiñ dealer, di ko jiiñ comploteur, ñu koy yóbbu.